الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, di leen xamal ni waa Grand Prix Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul International ñoo defoon délégation tey ñëw fii seet si waa Masalikul Jinaan ci njiital jëwrin Alhaji Mbacke Faye ak ñim àndal liggéey bi yëpp, sëñ Cheikh Ballal Sam, sëñ Abdou Khadir Fall, sëñ Ali Wañ ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi fii ci Masalik. Ñu ñëwoon tey nag ngir waxtaan ak ñoom ci événement bu am solo bi nga xam ne moom la Grand Prix bi di waajal, muy journée de sensibilisation et de information boo xam ne bëgg nañ koo amal fii ci Masalikul Jinaan. Ku ne xam ne Masalik li mu représenté ci yoonu murit ak li mu représenté ci lislaam. Ñu fopp xew-xew bu am solo andi ko fii, fas ko fi yéene amale, waxtaan ci ak jëwrin, mu jox ci ndigal mboolem ñi nga xam ne ñooy ay collaborateur am, ñoom la àndal liggéey bi. Jox na leen ndigal ci ñu ànd ak ñun ci cérémonie boobu ba nga xam ne dinañ ko amee ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Alhamdulilah, tey nag ñu doon waxtaan ak ñoom ci taxawaay boobu ak organisation boobu, nan lañ ko war a doxale. Yàlla dogal na waxtaan bi, macha Allah, juboo nañ ci kàddu yi, tënk nañ ko ci ay réunion yu ñu war a amalaat ngir dugg ci yenn détails yi. Waaye li ci am solo rek mooy Masalik ubbi na ay buntam, ñi fi nekk itam yaatal nañ ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ngir xam ne lii ñu fiy def mooy li nga xam ne moom la barab bi yellool. Ndax barabu Serigne Touba kat, buñ ko waxee ñu ni alxuraan lañ fay jàng, Serigne Touba lañ fay waxtaane ak alxuraan, ay gone yi mokkal alxuraan lañ fay teral. Loola ñoom wax dëgg Yàlla def nañ seen warugar. Kon nag waa Grand Prix, képp ku ci bokk, fu waaye mën a nekk, ñu jóg takk bu baax a baax ba nga xam ne cérémonie boobu ni mu am ni nga xam ne noonu la war a amee réussite bi nga xam ne moom la yellool Serigne Touba ak dayo bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, ñu boole ko alxuraan tudde ko ko. Ah, ku ne xam na ne xew-xew boobu am na dayo bu rëy rëy boo xam ne ñi ko yëkkati am nañu aw sas. Kon nag nañu góorgóorlu taxaw bu baax a baax a baax, xam ne daal lu ci manqué ci ñun la, waaye waa Masalik moom seen jaan wàcc na, da ubbi nañ seen i bunt, nangu nañoo dalal gan ñi, mboolem loo xam ne am nañ ko ci expérience ak xam-xam itam partagé nañ ko ak ñun. Kon nag ñi ngi leen sant bu baax a baax, tàmbalee ko ci jëwrin ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla xew-xew bi ñu dugg ci ci jàmm ak salaam te génn ci alhamdulilah rabbil alamin, ñu am ci ndaw ndam loo xam ne kawe na suñ jot ñun lépp, te lépp nag sëriñ bi nangul na ko, ndax moom lañ ciy liggéeyal. Kon Cheikh Abdou Khadir, bismillah.
Donc salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ko tàmbalee di ñaanal sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér, di am ay kàddu cant rek ci jotaay bi ak seen ñëw gi fii, ndax ni nga ko waxee rek, mi ngeen ñëwee ba waxtaan ak jëwriñ Mbàkkiyu si la ñu jox ndigal ne nañu ànd ak yéen ci liggéey bi, fexe ba bés boobu nga xamante ne yéen a ngi ko jaglee alxuraan te tuddee ko sëñ bi, ñu fexe bés boobu ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee rek, ba nga xamante ne ci wàllu organisation bi ñu ànd koog yéen ba ngeen mën a peek organisation bi ba àdduna bépp xam ne defee ngeen ko foo xamante ne fu am solo la, fu am taxawaay ci yoonu murit la, waaye fu am taxawaay ci diine la. Ndax ni nga ko waxee, daanaka Masalik moom loolu ci mooy ci objectif premier am. Bu ñu jógee ci wàllu julli di fi def ay activités yoo xamante ne day jëmmal alxuraan, day jëmbal yoon wi, di jëmmal liggéeyu sëñ bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy gàmm yi ñu fiy def. Donc ci taxawaay boobu rek la am, ba nga xamante ne dañ ciy sant Yàlla. Bu ngeen jëlee activité bu toll nii ne xalaatu leen fenn fu dul ñëw defee ko Masaalikul Jinaan. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant ci turu jëwriñ Mbàkkiyu Fay, waaye ci turu également imam Basirou Lo ak kilifa Masaalik yi nga xamante ne buñ ci tuddee Alaaji Samba Diaw, tudd ci sëñ Cheikh Balla Samb ak sëñ Ali Wañ ak sëñ Modou Mbaye Samb, daanaka tudd na ñëpp rek, ndax ñooñu ñooy kilifa yi, ñoom ñooy sunuy kilifa. Ba nga xamante ne incha Allah ni nga ko waxee. Donc tey réunion de prise de contact la woon boo xamante ne ñaari structures yi ñoo doon waxtaan ngir bu ñu fi jógee mën a teg maintenant commission yi, ba nga xamante ne ci wàll yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu organisation bi, jëm ci wàllu collation, jëm ci wàllu hébergement, jëm ci wàllu restauration ak ci wàllu sécurité bi, ñu fexe ba jël vraiment lépp li nga xamante ne dafa jëm ci wàllu yooyee, ñi ko séq mën a waxtaan, ba nga xamante ne buñ ci jógee rek, bu bés baa, képp ku nekk li nga war a def, boo ko defee rek, organisation bi mën a jaar yoon. Donc loolu daal moo doon solo waxtaan wi tey. Ñu leen di sant, te ni nga ko waxee rek, ñuy ñaan Yàlla ñu am ci ndam, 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 ndam loo xamante ne daal dina doon ndamu sëñ bi, waaye dina doon it ndamu lislaam. Waaw, sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.